Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di seen xalaat. Ñu si ànd tey jii nag ak Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dafu maam Khalifa Serigne Sonko, dëkk fële sa Kaolack waaye nekk fii ci Dakar. Moom la ñu fas yéenee àndal waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, incha allahu rabbi. Bëgg nañoo waxtaan ak moom si parti bu Pastef ak ni muy doxee fii si Ndakaaru. Danañ si waxtaan bu soobee Yàlla ak it militant yu Pastef ak seen doxalin, incha allahu rabbi. Waaye dinañ waxtaan si Kaolack, Pastef bu Kaolack it dinañ ci waxtaan ak moom bu neexee Yàlla. Waaye xam ngeen ni mu dab fa la bokk, mu dab dinañ ci waxtaan ak moom. Maître Bamba Cissé, xam ngeen ni mi ngi def déguerpissement yaatal ba si Kaolack googu sax, wax na na mbedd ya yaatu, jaaykati kafe yeeg sareet yeeg yooyu yëpp, yenn mbedd yi bu ñu fa jaar, ndax yooyu dëkk war nañ caa mën a bokk wala capital bi yii dong la war a doon. Loolu dinañ ci dikk. Justice, xam ngeen ni ñi ngi jàpp ay nit waaye ñi ngi garanté ñi leen di bàyyi. Bu yàggul rek bàyyi nañ kii di Alioune Sall, di rakk si président Macky Sall. Loolu incha allahu rabbi danañ ci dikk. Waaye xam ngeen ni it lii nga xamante ni mooy ñaawteef yi fi awoon, loolu incha allahu rabbi bu ci xajee danañ ci dikk. Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane, di nuyu mbooleem ku safoo di seetaan Solution TV, di ko jaarale ci xarala yu uute yi ci réew mi ak bitim réew. Di am mbégte kontaan te toogaat ak yow. Di nuyu mbooleem fu xalifa généraux nekk ci réew mi ak suñ mbokki chrétien yi, muy suñ mbokki jàngu bi. Waaye di jiital ci nuyoo bi père de la nation, muy président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi. Baye Assane, am nañu mbégte toogaat ak yow.
Jërëjëf.
War a yaatal lu bare bare bare, rawatina comme ni nga ko waxee, muy jafe-jafe réew mi, waaye jafe-jafe Kaolack it. Waaye aussi tamit yaakaar gi ñu am ci réew mi it, li ko mën a defar ak li ko mën a soppi, suñ xalaat ak suñ jëf, ñu war koo indi ci taabal ji.
Ñu war koo indi ci taabal ji. Cheikh Ahmed Tidiane Niass, monsieur le maire wala futur monsieur le maire, loolu xel xel daaj na ko, futur monsieur le maire.
Waaw, Mame El Hadji Abdoulaye Niass liggéey na lu raw loolu. Aussi tamit beneen bi ci des it mooy askanu Kaolack yelloo nañ am lu raw loolu ci man. Ndax it jàpp naa ne maire du dara. Li yonte Yàlla Yusuf waxoon rek lay dolli misaal ci wax ji. Biñ ko tijjee ca kaso ga, bi mu ñëwee dafa am ñaari parti. Benn parti bi naan kii nga xam ne kaso la jógee, ñu tuumaal ko jigéen, tuumaal ko nangam, est-ce que war naa mën a jiite maanaam lu jëm ci maanaam wàllu mbay mi fii ci Misra, rawatina ñu koy jox ndombal tànk bu toll nii? Ñeneen ñi àndoon ak moom dugg nekkoon ci kaso ga, génnandor ak ñoom, ne Yuusufa mën naa jiite lu raw sax liñ ko dénk nii. Mooy lan? Mën naa jiite nguuru Misra. Am ci ko fasaaku jël addu ñett kàddu, moom lay fàttalil laaj bi nga ma laaj. Daf ni njiit du lenn lu dul ñaar. Ñu ne ko lan? Mu ne jub ak bëgg lañ la dénk. Mu ne ñaar ñi, ñaar yii rek boo ko defee, Yàlla la dana la booleeg ñi nga xam ne ñoo lay accompagner ngir nga mën a liggéey la nga bëgg ak ni nga ko bëggee ak ni ko dëkk ba bëggee. Kon jàpp naa ne Kaolack mérito na am maire bu mel ni Cheikh Tidiane Niass, waaye Cheikh Tidiane Niass it mérito na jiite askan bu mel ni askanu Kaolack gi mu bëgg, daan ko kaasal ba dara nekkul dara.
Mi ngi noonu. Cheikh Ahmed Tidiane Niass, maanaam lan moo tax mu bëgg a doon monsieur le maire? Maanaam sant wi, xam ne ay taalibe fa nekk, ay ñu gëm ay pos-pos fa nekk, moo tax mu bëgg see profité, maanaam laaj mairie bi, taalibe yi woteel ko mu jiite maire ba, wala Cheikh Ahmed Tidiane dafa am yéenay liggéey leeg, wala lan moo tax mu am yéenay bëgg a doon monsieur le maire? Ndax it si gàmmu gii rek bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane ñëw na, gis nañ mu dugg ak yow si oto bi. Bi mu génnee, bi nga demee yow mu génn, après si nga tàmbalee xalaat doon jiite maire bu Kaolack. Ndax Sonko daf laa déy ni la laajal mairie bi, wala da ngaa jàpp ni proposé nga ko moom mun la boo si duggee dinaa la jàppale, wala lan moo tax gàmm gi jàll rek nga peese sa bopp ni da ngaa soxla mairie bu Kaolack?
Jërëjëf Baye Assane, question bu doy waar nga ma laaj nag. Liñ ciy tontu rek ñaari mbir la, mooy lañ waxtaan ak Ousmane ci oto bi. Loolu ñun la ak ñoom.
Déet, yéen la, waaye nag ñun dañ si am àq.
D'accord, waaye nag Xam nga sama benn maam day misaal misaal mu am solo.
àq xam sa dara.
Dafay wax ne dafa am waxu néegi yëtun ak waxi mbedd yëtun ak waxu digg ëtt.
Digg ëtt.
Waaw, ñu ne ko luy misaal mi, Mu ne sa tubay ju ndaw ji ci sa biir, yaa ko moom, tubay la comme beneen tubay ji rek. Waaye mënoo koo sumi ci digg kër gi.
Déedéet.
Waaye it kiloot bi ci digg bi sax am na ne doone kilifa, mënoo ko sumi ci mbedd mi. Caaya ngay sol wala yëre ju baax, yëre bu baax. Mooy lañ wax ñun ak Ousmane ci otoom. Kooku waxu néeg yetun la.
Waxi néegi yetul.
Waaw, kooku en tant que kilifa, suñ kilifa ci parti politique, defal ñu lum defalul kenn ci mbooleem koo xam ne yaa ngi Kaolack te nekk ci parti bi di Pastef. Mu nekk lu rëy ci ñun lool. Si histoire gisaguma ko Ousmane Sonko oogum tëjoog moom ci oto. Dans 3 minutes, 4 minutes, wax wax yamay wax jox ma, man it ma wax wax yamay wax delloo ko. Wax ja yëpp li ma ci mën a jàpp man ko wax askan bi benn baat la. Mooy yow ku ma fonk nga, mën naa ko wax askan bi yëpp ñu dégg ko. Beneen bi it mooy xeex bi lépp lu ma ci daj ba nit ñi topp ma rek, lu ko raw daj nga ko ci.
Wax na ko ci kaw sax.
Waaw, moo tax ma mën ko wax ci kaw ma nit. Yaa ca des nag muy waxi néeg yatun, loolu man la ak moom.
Yàlla ak moom.
Voilà, li am importance bu am importance mooy jàpp naa ne.
Non, man Ousmane yàgg na faa ñëw, yàgg naa wax ak yow, mais sa xel mësta daj jiite ab maire. Yow daal daa nga taxaw di critiquer maire wala nangam wala nga wax xalaat, waaye jiite maire.
Waa Moment boobu moom mooy li ma lay wax. Gis nga Assane, boo nekkee doomi daara, jàng alxuraan, yàgg a taxani, yàgg a jaar ci yu métti, ñaar dana posé ci sa bopp. Mooy nga jàpp ne wala nga xam ni la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo war a nekk ci yow, muy amana rasul, gëmal sa bopp njëkk ngay oote. Loolu Yàlla waxoon yonent bi mooy njëkk ngay oote, garantie bi jiitu ci yow mooy gëmal sa bopp. Mooy xamal ki nga doon, xamal fi nga jëm. Waaye nag lépp foo jëm, fépp foo jëm, lu mu métti métti métti, jànkuwanteel ak muñ. Mooy inna Allaha maa sabirin, maa ngi ànd ak woy muñ man Yàlla. Ñun dañoo yàgg muñ di xool maire bi gën ci Kaolack, yàgg muñ aussi tamit am yaakaar ne Kaolack bu tegoo ci loxoy doomi daara dana changer. Ci côté yépp. Suñu demee ba am fu mu toll foo xam ne peese nañ suñ bopp ci ñetti anam. Peese nañ suñ bopp ci buñ xaree suñu xol teg ko ci taabul, kenn gënuñu bëgg Kaolack ak ku mën ne doon. Peese nañ suñ bopp ba xam ni Kaolack jeunesse bi ñoo ko war a mën a changer. Peese nañ suñ bopp ba xam ne aussi tamit mbooloo mi nekk suñ gannaaw ci mouvement boo xam ne gannaaw bi ñu ko taxawaleeg léegi matul un an. Li ci bokk ci jamono ji ci ay nit ëpp ay junney junney nit. Te ni parti Pastef di déroulé noonu la mouvement bi di déroulé. Mooy nit du tëb rek ne bokk naa ci mouvement bi comme ni ko ñëpp daan defee, déedéet. Mooy bala ngaa bokk ci mouvement bi da ngay jënd carte de membre. Carte membre boobu ngay jënd aussi tamit te nañ lay mën a adhéré ci groupe WhatsApp, wax la sarte yi nga xam ne tënk nañ ko ci biir mouvement bi. Sarte yooyu du Cheikh Tidiane Niass moom moo créé mbir mi rek moo war a toog ci boppu ñëpp, déedéet. Sarte yi mooy lépp luy defar Kaolack na ci jiitu mouvement bi, loolu tax koo jóg. Ñaareel bi, lépp loo xam ne dafay dëgëral Pastef, dafay dëgëral dooley président Ousmane Sonko, ñu nekk ci. Ñetteel bi, discipline parti Pastef ni muy doxee ñu tënku ci côté yëpp. Loolu gannaaw bañ ko kii ba pare nag, ñu am ay coordonnateur ci mbooleem quartier yi nekk biir Kaolack, waaye nag génne ko ci dëkk àll yi. Nii may wax ak yow, alxames bi passé ñi ngi yendu dëkk bu ñuy wax Kër Soose, ànd ak suñ coordonnateur Babacar, ànd ak aussi tamit suñ trésorier Cheikh mu ndaw, waaye ànd ak aussi tamit suñ ki nga xam ne mooy xalaat mbir mi ni muy déroulé, ni muy doxee, ndax waajuram bu góor moom kim doon ci ndukkumaan kenn natable wu ko, muy Alaaji Amadou di waajur ci oustaz Adi Niass, waaye ki nga xam ne moo yor wàllu xalaat mbir mi ni muy doxee muy Mouhamadul Fata Niass, yor daara fële ca Mbuur. Fépp bépp dëkk bu ñuy dem moo ñuy xamal kii mooy borom dëkk ba, gannaaw borom dëkk ba kii mooy imam bi, kii mooy nangam bi, kii mooy nangam bi. Dëkk bu ñu àgg it ut fa jëwriñ joo xam ne mboolem jeunesse bi nga xam ne ñi ngi Dakar, ñi nekk Kaolack nooraani fa, ñi nekk Mbuur, ñi nekk feneen ak feneen, danañ xool jeunesse bi ki gën a méngoo ak ñoom ci mën a doxalin ak ci négocier ak ci dal, ñu jël ko fal ko muy suñ jëwriñ côté booba. Gannaaw bi ñu doxalee lii yëpp nag ba peese suñu bopp xam ni jaadootul ñuy jël Kaolack di ko saraxe, di ko teg ci loxo ñoo xam ni xamuñ lan mooy intérêt Kaolack, loxo ñi nga xam ne xamuñ lan mooy bëgg-bëgg Kaolack, xamuñ lan mooy changement wu Kaolack. Malgré nag ka fa nekk mi ngi góorgóorlu kem kattanam, mi ngi def lim man, waaye li muy def ñun ci suñ gis-gis am na luñ ci xeeb, waaye am na luñ ci gisit ne bu ko baraloon dana gën a gaaw. Li may wax toujours ne am na foo xam ne boo fa yeggee Waratoo nekk koo xam ne da ngay sànni xeer wala déedéet, mais da nga war a nekk koo xam ne da ngay maanaam digal nit ka jiite lay njëriñam, parce que njëriñam bu ca awee, yow bu la Yàlla dénkee loolu ngay laaj, day yomb boo ñëwee rek doxal.
Waaw, léeg-léeg ma dégg gaay naan yéen a waxoon ni lii man ngeen kii da ko war a def, te ba ngeen ñëwee ba léegi defagu leen ko. Mais li nga lim fii, maanaam li nga wax ni mën naa ni àdduna bu daje la. Li nga wax fii mën naa ne ab tournée la boo xamante ni ay nit ñu am ngëm-ngëm lañ. Te li nga waxee nii donc mën nañ laa fal. Waa est-ce que lii du fay Pastef Kaolack? Ndax dafa am ko mas di waxaat ma naan Pastef Kaolack moom Cheikh Tidiane Niass naa mu ne ma Cheikh Tidiane Niass bokkut Pastef bu Kaolack. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mais li nga waxaat nii day xaw nuru lool, dafa mel ne yow li nga taxawal nii maam ñi ngi liggéeyal Pastef, ñi ngi liggéeyal Ousmane Sonko pour lu ko fal ak lu ko gën a dooleel foofu ci Kaolack, waaye seen yëf la maam bokku leen ci parti ma foofu.
Waaw, bu fekkee bokk ci mbir de.
Di dem sa réunion yi am fa carte membre di cotiser.
Waaw, bu fekkee bokk ci mbir mooy loolu. Pastef bu Kaolack bañ ciy bokk, ñi ci ñemee di bokk bariwul. Booba député bii di Roqi Ndiaye nekkagul député. Ak ñeneen ak ñeneen. Réunion yañ daan defee ca 16 bu njëkk ba ñu koy wax kër Pa Thierno Gueye.
Waaw.
Nekk ca côté station Baba Gueye, boobu ca Pastef bu njëkk ba la. Kon ñun bokkuñ ci yu mujj yi. Mais malgré bref dafa am loo xam ni boo fa yeggee, wala dafa am koo xam ne boo ko doonee, dafa am nooy doxee. Liñ naan toujours mooy mag ku ko làmbul mu làmbu daj boppam.
Waaw, boo ko dajut mu daj boppam.
Mu nga ko. Bref, li ëpp importance mooy it heure bu Pastef bu Kaolack même doxalee noo xam ne ñun ànduñ ca, danañ boole sunu bëgg-bëgg ak sunu lu ñu neex ak lu ñu naqadi, xool lii nga xam ne moom mooy intérêt Pastef ñu nekk ca. Mooy malgré même élection député yi, élection yi fi mas a jaar yépp, maanaam adhéré wuñ boole ci ñi leen doon jàppale bokk ci kër religieux yi, moo xam Medina la, moo xam Léona la. Amul benn réunion bu ñuy def boo xam ne réunion bu soxal Pastef la, ñu contacter ñu wax ñu ko, ñu yëg ko, te ku yëgul mënul ñëw. Mais gannaaw biñ doxalee doxalin woo xam ne it maanaam dëppoowul ak ñun suñ gis-gis, xëy na ñoom seen gis-gis parti bi loolu la wax. Ñun tamit dañuy ëlbatiku tënku ci li parti bi wax, donte am nañ lu ñu naqadi. Mooy ba campagne jotee, da donte bokkuñ ci ñi ñu yëg, ba ñuy investir bokkuñ ci ñi ñu yëgal, mais boole nañ lu ñu neex ak lu ñu naqadi, taal suñuy oto, luy suñuy pick-up, dem ànd ak Roqi Ndiaye campagne ko ba mu gagné.
Ngir Ousmane Sonko.
Mais pas ngir Ousmane Sonko sax, mais ngir intérêt Sénégal, ngir intérêt Kaolack. Waaye aussi tamit ngir bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko bëgg-bëggam
mooy yaakaar ne Ousmane fi ne nii dafa am ku ma ko mas a wax, ku dëkk ci benn dëkk, mu ne ma man de lii mu fi teg, yaakaar naa Kër Massar gi sax, ñoom El Hadj gaa yooyu noonu. Ñu lii ñu fi teg neexuñu, ànduñu ci, waaye ginnaaw bëgg-bëggam la rek nañ ci jéem a dugg.
Xam nga Xam nga politique dafa doy waar.
neexuñu, ànduñu ci.
Li may wax toujours ne bala ngaa xam di nga fet fet di nga mer, di nga nangam, mais boo demee bay jot information temps réel, bay xam lu ci bëri, di nga ko mën a tolérer yow kilifa gi. Say njaboot di nga mën a toog ci sees ñuy dal sa kaw, fekk yow xam nga li nga xam ba pare. Mais yow bu boobaa li lay war mooy empêcher ba kilifa gi toujours nekkul dafa war di jot ay information, toujours nekkul dafa war a, parce que information mën na rëy ci ba mu naqadi la. Bu àggee ci kilifa gi petite information lay doon. Parce que kooku problème mu réew moo nekk ci boppam bi. Yow problème mu dëkk moo nekk ci sa bopp. Kon am na fa war bu fa tollee kenn ku ci nekk obligatoire la. Obligatoire la nga jug wane sa cofeel ak sa mbëggeel ci dëkk ba nga dëkk. Parce que d'abord 2019 président Ousmane Sonko bi mu toogee def ni mbiru ak élection député yi passé, mbiru gox muy mbiru dëkk, kenn ku ci nekk, ñenn ñu ci nekk yéenay xool ki gën ci yéen.
Waaw, loolu de moo jaadu moom.
Ngeen kii ko, bu ko defee man ma fekk si leen ci.
Waaw.
Waaw, man naka laay mën a toogee man ne bëgg naa Kaolack, xam stratégie bi may teg pour Kaolack changer ci côté yëpp. Parce que jàngkatu français yi ñoo ñu gëmloo ñun ne maanaam dara mënuñ koo soppi te jàngoo nasaraan ci ay caaxaan la. Ndax premier état Omar Ibnul Xataab moo ko njëkk a taxawal. Moo njëkk a taxawal état. Seydina Aboubacar bi mu falee ki nga xam ni su ma juumul mooy Xaalid Ibnul Walid, muy chef d'armée, yor guerre bi, yor lépp, di séddale màngu jullit ñi. Bi mu fi jógee, Omar bi mu faloo, li mu njëkk a def mooy te def sa plein guerre bi ñu waree dem toji Kisra. Yaa ngi dégg, ci lañ folle Xaalid. Jullit yi bëgg a yëngu, kiñ fal moom moo njëkk a taxaw def Xaalid muy secrétaire général. Wax Xaalid ne ko du ma def lu ma tàggoowul ak yow, lépp lu ñuy def nangam. Omar malgré fal na ma, Li tax mu fal ma xamaguma ko, waaye man jël naa cër yépp delloo la ko, du ma def mukk lu ma diisoowul ak yow. Kon nga déggee ci ne l'islam lépp lu fi nekk di noobul, l'islam moo ko njëkk a taxawal.
Wallaay ndeysaan.
Lépp lu fi nekk ci lu baax, muy tey yow Assane nga mën maa gis, man Cheikh Niass, man a kalanteeg man, nga sant Cissé, ma sant Mbay, nga sant Niass, kee sant Touré, kee sant Mbàkke, kii sant nangam, ñu mën a kalwante.
Waaw.
Li ko waral mooy mag ñi dañ ko indi woon, indi politique bu ñu ràbbalante jikko yi ak mbokk goo xam ne bokku leen mbokk deret, bokku leen mbokk xeet, mais da ngeen mbokkoo ci ay sant pour nekk ay kal ba réew mi mën a am stable.
Dëgg la.
Mag ñooñu def politique boobu noonu ba indi réew mi ci stable. Ana tubaab yi booba? Tubaab yi dañoo ñëwoon pour yàq réew mi.
Yoon bu yàq réew mi.
Kon ñun liñ am mooy dëgg-dëgg am muy jikko yu kawe ak alxuraan. Ndax yàlla ba muy tagg yonent bi wa innaka la alaa xuluqin azim la ko taggee ci jikko rek. Kon ñun gëm nañ ne changement wu Kaolack ci suñ jëmm la nekk, mais pas ci ay sant, pas ci ay ñes nga sant. Non, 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 mbooleem ñu bokk ci mouvement bi jiite ko, sant ñes moo ci gën a néew. Ñun politique wuñ loolu. Ay xeet ak ay sant, non.
Politique
D'abord dañ koy wax ci mouvement bi. Damay wax toujours ci mouvement bi, ku vocal sax na ma sëriñ bi, ma ne ko bu ma waxaat sëriñ bi, bu ma waxaat sëriñ bi, bu ma wax président, ndax parti Pastef benn président la am, muy président Ousmane Sonko. Sénégal benn président la am, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
waaw.
Man dama pas yéene nekk jaamu Kaolack, di leen jaamu ba Kaolack changé ci côté yépp.
Kaolack sens côté yëpp. Léegi yaa ngi tudd ka fa nekk député. Biñ ko falee léegi ñaata yoon ngeen gisanteegun ak it ndax yéen a ngi waxtaan si li soppi Kaolack mooy ki ñu fa fal noonu?
Xawma ci moom dara.
Ah, moo leen teewal ensemble di moo leen di rendre compte di ñëw di wax def ay visite di dugg lew na di dugg Medina Baye di dugg fépp di dem di
Foofu laay mën a am ci moom. Xamuma ci moom dara. Xamuma ci moom dara. Xamuma ci moom dara, ndax gàmmu gii rek mu ci mujj am na fu mu dem ak te ñam dem seeti leen, man yëguma sax na am na fu mu dem. Après image laa gis.
ñëwut ci yow.
Ah, kon de yëguma ko.
Est-ce que mi ñëw si xalif ba yaa nga fa? Ndax xalif moom ñi mu fa bañ a ñëw moom.
Yëguma ko de.
Yëgoo bi mu demee ensemble léegi yan discours la amal Kaolack yoo xamante ni dégg nga discours yi xam ne jariñ na Kaolack?
Déedéet. Bëgguma sore ci loolu, aw ma lu ma yëg ci moom. Ku ma yëgul ci say mbir dara nag, mun ma wax ci say mbir, damay doon naa feq. Waaw, li ma xam daal mooy ba muy laaj, ba mu amagut ñu ngi doon yëg ci moom, ba mu amee yëguma ci moom dara.
Waaw. Yëgatu moom dara. Ba beneen bi foofu Pastef Kaolack dañoo gis ni am na fa ay leader, mais da nga fay dégg ay monsieur le maire yeneen yu bokkut ak yow. Da nga fay dégg, dégg naa fa ñaar ñu bokk Pastef ba ñett ak yow muy ñeent ñoo xam ne soxla ngeen maire ba te yéen ñëpp ngeen bokk Pastef. Loolu ngeen koy lijjantee?
Pastef fa tollu noonu. Xam nga barke bu barke bu uysee sonal borom.
Ñeenti nit ñu bëgg ci benn dëkk.
Élection présidentielle yi, Macky Sall Amadou Ba la tànn.
Waaw.
Ñu jékki-jékki gis ndem si yàlla bun jonn génn APR la bokk, demal boppam.
Bun jon. Waaw.
Ak yeneen ñett, xawma yeneen ñeent. Terewul ba tey tur APR ba ma nga fa.
Mais misi ba am mujj na dal leen.
Mais Pastef liñ am yeneen parti yi amuñ ko. Mooy kenn ku ci nekk même booy balballu wala ngay jug di wane sa doole, bu kilifa gi ne lii laa bëgg, sunu bëgg-bëgg day mujj effacé wu tàbbi ci bëgg-bëgg kilifa gi. Mais comme àggagun ci bëgg-bëgg kilifa gi nag, fi ñu toll kenn ku ci nekk wane sa bëgg-bëgg. Mais ñun ñëpp suñu bëgg-bëgg bu tegoo ci Ousmane Sonko ñëw ne kii laa tànn, topp leen kii, mu ñuy neex mu ñuy naqat danañ ko topp, mais sur condition mooy ki ñuy tànn day ñëw waxtaan ak ñun, ñu xool li ciy intérêt Kaolack ak moom miñ tànn programme bi mu jàpp ne programme bii mooy intérêt Kaolack, ak aussi tamit ki ñu tànn ndax méngoo na ak fi Kaolack toll tey. Parce que Kaolack dafa toll ci maanaam changé xar kanam. Changé xar kanam boobu nag ñett wax naa la ko ci gannaaw, ñun nit kooka mooy am ay principe ñëw ñu ànd ak moom bàyyi lu ñu neex ak lu ñu naqadi ci kaw ndigalu président Ousmane Sonko.
Léegi bu fekkoon xëy na ni topp leen député bi, ndax député bi bëgg na mu kii nu mu tuddati sax Mouhamadou Lamine Ndiaye bëgg na, ñu ngi si tudd Fallou Keita moom amaguma si lu ma leer, mais député bi bu ñu xëyee xëy ñu ne topp leen ko, nooy def? Yow it bëgg nga.
Non, non, ma bu boobaa day wax dëgg na yàlla du ma ko topp. Waaw, danaa topp ñëpp ba mu des moom ci ñetti anam nag.
Ñett yaa ngi
Mooy député bi ñu ko joxagum, man gisaguma lu ci maanaam gisaguma lu moom, waaw, gisaguma lu moom maanaam tàccu na Kaolack sigi na ci benn.
gisugoo loo mën a tàccu ni Kaolack siggi na, wala discours bu mu leen waxal.
Waaw, ñaareel bi aussi tamit mooy gisaguma mu taxaw biir Assemblée nationale wax tali yi nekk biir Kaolack, wax jafe-jafe yi nekk biir Kaolack, wax inondation yi ñuy xaar Kaolack. Gisaguma aussi tamit mu doxalin bu méngoog avant muy am lam ñu waxoon bañ ñemee jël suñu oto. Ma ne la élection image yaa ngi sama téléphone. Élection yi passé muy élection député yi bi muy laaj, trois oto laa daan taal yépp ma ci daan def essence, amul benn bu mu ci daan def essence moom wala bu ci parti Pastef Kaolack daan def essence. Ànd ak moom ci côté yépp ci biir Kaolack ak li ko wër. Daan yëkkat sama téléphone di ci def ligne di oo fépp fu taalibe nekk, fépp fu muqaddam nekk, fépp foo xam ne aussi tamit soppe nekk na fa, daan la oo.
Guddi it dama daan ànd ak ku ñuy wax Seex mu Ndaw ak Babacar, daan dox kër porte à porte, kër ak kër, daan wax ak borom kër yi, daan leen xamal aussi tamit projet bi lim laaj ak aussi tamit changement député bi ñu soxla ak jafe-jafe Kaolack. Député moo mën a toog Assemblée nationale joytu ko ba état dégg ko, mën koo suqali, parce que am na loo xam ne compétence su maire la, am loo xam ne compétence su état la.
État
Lii compétence su état nag, député bi lañ daan xaar ak ñu mel ni ñoom. Gis nañ seen doxalin, la ca ëpp nañ daan doxee méngoowul ak lañ ñu waxoon, rawatina surtout ci doxalinu jikko, surtout ci doxalinu adapté doomi Kaolack yi, surtout ci doxalinu maanaam xool ñi nga xam ne xale yi nga xam ne daan nañ ànd ak ñoom di xeex, yaa ngi dégg, amuñ ci luñ jàpp, ñu mën leen a dimbal teñ jàng mën a dugg fonction publique pour jëriñ Kaolack. Gisuñ ci loolu dara. Kon nag foofu bu ñu fa àggee it, man de wax dëgg neex Yàlla, jigéen du ma jiite ñaari yoon ci domaine yooyu.
Su jiite ñaari yoon si domaine yooyu. Am na solo discours boobu Cheikh Ahmed Tidiane Niass def. Xam naa ni incha allahu rabbi si candidature am googi lépp loo xamante ni fu mu si mën di toll rek, incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ak moom te di ngeen ko daal di dégg. Waaye daal lim am mébét mooy samp ndëndam laaj Kaolack. Bu fekkee ni waa Kaolack Cheikh Ahmed Tidiane Niass doy na leen ñu fal ko, bu leen doyatut ñu xool ka leen doy ñoom ñu daal di koy fal. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ sa àgg ak jàmm te fekke ko. Maître Bamba Cissé, maanaam ministre de l'intérieur, day def déguerpissement. Noo gisee déguerpissement yi mu def ak décret yi mu génn wax ni seen daayira yi ngeen def si mbedd yeeg takk rajo di sonal nit ñeeg ñii di tëgg fii di ngénteeg ñii di céet ak ñii di yooyu yëpp ku ko bëggati da ngay dem nga wuti sa préfet nga ne ko damaa bëgg a def nangam, préfet yónnee fa ñu xool ba xam mën naa nekk wala mënta ne. Bu sottee ñu may la autorisation, bu sottiwul duñ la may autorisation ak déguerpissement yi, noo gisee loolu?
Li ma koy dimbalee daal te di ko dimbale président Ousmane Sonko mooy dafa am côté bu sensible boo xam ne bu fa laalee léegi tey kulunaa yi jugati jël vidéo Ousmane Sonko bañ daggoon naan bu faloo gàmmu dootut amati wala yu mel noonu, ba dugal ko ci nopp kilifa diine yi. Ñun jafe-jafe yiñ amoon ñoom, kon jafe-jafe yi ñu amoon ci këru kilifa diine yi, ñun liñ ci daj bar dindi loolu ci bëtu kilifa diine yi ak seeni nopp, ñoom xamuñ ko. Bu dee lu jëm ci wàllu céet ak ngénte moom, kooku obligatoire la, parce que Dakar wala Kaolack wala yeneen régions yi da ngay jékki-jékki rek gis route nationale ñu baare ko ci lu teguwul fenn ba ay jafe-jafe am ca.
Waaw.
Mais bu dee lu jëm ci wàllu côté religieux, muy côté diine, foofu bu ma sañoon ñu am point yoo xam ne dañ ciy toog xalaataat ko. Li tax mooy lim mun a yàq moo ëpp lim mën a defar. Beneen bi ci des it mooy jaaykat yi nga xam ne nee nañ nañ leen génne.
Waaw, ñi yor pousse-pousse yi jaay café ak yéen seen koñ farax caaya ya nekk foofu si wetu Kaolack.
Way borom pousse-pousse yi café ak ñooñu booy xool Waaw te waaw boobu yooyu de bu ñu ko fa génnee nañ ñu wax fu ñu ko yóbbu, parce que yooyu heure boo ñëwee Kaolack daan nga fa jaar.
Ñeex ñeex
Waaw, da nga fay jaar de, yow sa bopp ngay laajteel laajteeloo ma.
Farax caaya yi fu ñu jëm?
Dégg nga, xam nga kii nag café, yow nga naan forox caay, xam nga ne yow fi mu toll nii sooy bu war naa wax ci yow. Li am importance daal mooy na am suivi, mooy lépp lu ñuy def Sénégal, maanaam ministre de l'Intérieur yi fi mas a jaar yëpp ak état bi fi mas a jaar yëpp am nañ yéen a départ liggéey, mais du am suivi.
Waaw ñi. Déedéet.
Day dem ba ca biir ñu sànni mbir moome, indiwaat beneen mbir. Mbir moome nekk lu nax saay loo xam ne lañ ca defoon ci ay milliards, lañ ca defoon ci énergie, day mujj yàquwaat.
Waaw.
Am réew pour ñu defar ko, il faut que xar kanamu réew ba changé. Il faut que aussi tamit ñu fexe ñi nekk ci réew mi te amuñ ay carte séjour, te seeni réew du ñu laaj carte séjour, nu mu gën a gaaw ñu dogal ko Assemblée nationale ñu koy am. Beneen bi ci des it mooy li nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur jóg di ko def, mu am ay volonté yoo xam ne nii pare nañ pour ànd ceeg ñoom moom pour liggéey ci. Volonté yooyu aussi tamit nañ ànd ak ay gendarme, ay ASP, ay militaire, mu jaral ko mu ut commission boo xam ne ci lu mel noone, comme yow mi taxaw ci digg yoon ñu ñëw fekk la fa sabo sa oto, yaa ngi dégg, ba doo mën a bouger, nga fay benn 15 000 wala benn nangam ci yoon bi nga taxaw ma tax ñu sabo ko. Kon aussi tamit lii buñ ko utalee suivi, mu am suivi ba nga xam ne ki nga xam ne yëg na lii, mu am départ, na am aussi tamit toujours ñuy jiital koo xam ne dana mën a négocier, dana mën a waxtaan waxtaan wu dal, parce que sénégalais maanaam dëgër na bopp, mais boo waxtaanee ak moom ci xel xam na lii xel.
Waaw kay.
Parce que nag 54% buñ la 54% buñ la ko falee, ñu ëpp ci ña la fal ñu néew doole la, ñu ëpp ci ña la fal ñuy xëy di taaba taabal, ñu ëpp ci ña la fal ay ambulant lañ. Comme man li ma gëm mooy bala ñoo départal mbir mi wala mbir mi bu ñu ko départ pour mu am si bi, buñ yëkkatee ñooñu nañ am fu ñu leen yóbbu, parce que nit mënoo koo yëkkati fi muy daanee doole te utaloo ko foo xam ne fa lay amee dara.
Waaw, loolu Ousmane waxoon na ko bi ñuy doog a toog.
Kon il faut que aussi tamit ambulant yi ñu pare pour yëkkati, jaaykatu fëgg jaay yi, utkatu nangam yi, ñooñu kat dëgg-dëgg ñoom ñoo yeew, ñoo xëddoon voté ji ndogu jubilé.
Ne bu leen yëkkatee rek nañ leen wut Waaw, Ñi naan maam bala ngaa yëkkati ni da ngay am procès nag, ndax ñooñu da nga leen di jox dëgg comme ça tey ji yow yaa ngi fii si wetu tëli bi, ñu ni jóg leen yéen ñi jóg leen, ñu jóg ba pare di foofa dara ba ñeneen ñëwaat sampaat fa ndax.
Mooy li ma wax ni mooy li ma wax ni mooy li ma wax ne bu amul suivi.
Foo gis nit nekk fa rek xam ne mas nañ laa yëkkati.
Maanaam waa buñ leen yëkkatee, balañ leen yëkkati na fekk programme mu dara tege fa.
Ah, bu ñu leen yëkkatee nañ faa war a def dara.
Programme mu dara boobu bu fa tegee, tey exemple am na yenn rue yoo xam ne boo fa yëkkatee ay nit, war nga faa mën a jëmbat ay fleur, war nga faa mën a def ay banc kii.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Beneen bi ci des ay waaw ay pavage.
Waaw, def fa ay pawaas ba pare def fay ban,
Beneen bi ci des it mooy rue yi nga xam ne war naa leer, ñu fexe ba mu am ay lamp, ay lamp yu leer yoo xam ne ni dana mën a am ay suivi, lamp yooyu ànd ak ay caméra surveillance.
def fay làmp. Waaw. Waaw kay, ah yow yaa ngi defar dëkk, yow mën ngaa yor mairie de.
Yaa ngi dégg. Laay buñ ma joxoon Kaolack un an, Kaolack baax, at mu baax.
La ilaha illallah.
Maa la ko wax.
Nga lamp yi, lamp yi ànd ak lamp yi ànd ak caméra surveillance, ay banc public.
Lépp luy pulvérise dama koy gedd, lépp luy bëgg-bëgg Kaolack ma ne ca. Lamp yoo xam ne day ànd ak ay day ànd ak ay caméra surveillance ak ay banc public fi banc public war a am. Beneen bi ci des mooy chômage bi, ñu teel a xool nuñ ko réglé ba bu lépp mënut dagg, ñu wàññi li nga xam ne mun na dagg. Te chômage ci dëkk, li ko gën a gaaw mën a dagg benn mbir képp la, mooy ñu ubbi ay centre yoo xam ne dañuy jàngal xale yi nu ñuy liggéeyee ak nu ñuy bàyyee.
Masha Allah.
Fexee xotti suuf si, fexee xool ñi nga xam ne développé nañ ci wàllu mbay. Tey boo demee Maroc gii nii, ci seen kaw montagne la ñuy bay. De bayuñ suuf, fruits yi ci kaw montagne lañ koy bay. Boo jógee Rabat wala nga jógee Casa war a jëm Fès, nga dugg métro, da ngay gis fruits yi ni ñu leen di bàyyee ci kaw kii bi nii.
Wallaahi.
Moo tax du fa dara, parce que lépp lu yomb état bi ut suivi, maanaam fexe ba teg ay sanctions yu wér ci baykat yi nga xam ne ñu ngi yokk mbir mi ba tax jéggaane wuñ leneen muy dugg ci réew mi.
Masha Allah.
Ñoom tamit ñu wàññi seen loxo ba askan bi mën cee yëg seen bopp. Bu boobaa rek réew mi yëg boppam.
Waaw, booba réew mi yëg boppam. Foofu sax dinaa fa duggaale baykat yi. Maa ngi dégg ñuy wax si wàllum gerte gi ñuy deqi, si wàllum njaay mi, ñu ngi si tàmbalee werante naan ay gerte gi dinañ buñ koy jaay dañ koy taaraar xuma daal wala kii ak it duñ ko def. Tar naa tàmbali naa jur ay détails.
Waa loolu de man xaw ma ci woon dara sax. Sama papa xam nga baykat la.
Ah.
Ñu nit ñu ne baykat ci kaw bay gi mu doon yor ay projet yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a maanaam naalal kilifa yi ñu ko war a naalal. Lu mu gàtt gàtt projet yooyu bëgg nañoo employé 300 personnes ci àllu Sam Xalifa bi nga xam ne sama maam Xalifa Ñas moo ko kii yoon, ak yeneen yoo xam ne ni ñu ngi ci maanaam bëgg a liggéey ak ay tubaab ak ay bailleurs yoo xam ne ñu ngi bitim réew.
Macha Allah, loolu baax na. Bàyyi xel.
Ki adapté mbir mi, defar ko, xalaat ko, sama taalibe la, ñu koy wax Ibrahima, nekk Amérique, yor xam-xamu defar réew. Waxuma la xam-xamu ay bay de, xam-xamu defar réew.
Defar de, waaw.
Bëri na tubaab yoo xam ne entreprise yi ñu yor muy wàllu mbay ak wàllu nangam, moom moo leen moom, maanaam moom moo bind projet yooyu ba pare yoreel leen seen lépp.
Macha Allah.
Moom Ibrahima te nekk doomu Sénégal. Nga mën ci déggee aussi tamit ne pour mbir dox, pour ñu teg réew ci maanaam ci yoon, taaraar yooyu ñuy wax, il faut que ñu maanaam ñu xoolaat ko, parce que baykat yi ci bëri ñu ngi ciy commencé maanaam.
Waaw, ñu ngi xuloo kay. Mais dégg naa dañ siy def ay suuf ak i donj ak yooyu nag.
Waaw, parce que man sama papa waaw, xam nga, c'est-à-dire dañuy wax dëgg, lépp lu génnee ci suuf faaw mu ànd ak suuf, muy wërsëgu suuf soosa. Lépp lu génnee ci suuf faaw mu ànd ak suuf si. Mais baykat yi liñ ciy ragal mooy bi buñ ko layee defar ko, maanaam même bant bu ndaw bi daan sax ci gerte gi sax danaa day dëñ ba mu set.
Bu sey.
Gerte gi bu boobaa day oyof.
Toll.
Boo oyofee nag kilo yi duñ ca mën a am lañ ca doon am, parce que amoon na fi ay at ca gannaaw, amoon na fi ci ay maanaam ay siècle ci gannaaw, mais fexe woon nañ ba mu dëñ.
Waaw.
Li tax nag état bi ne da koy indiwaat, war na ubbi maanaam podium boo xam ne wala war na indi ay waxkat yoo xam ne danañ leeralal baykat yi. Wa ilaa bu loolu amee it prix bi nañ ko augmenté ba fa mu nekkoon bu mu fa nekkaat.
Ah, yokk ko tuuti. Waaw, yokk ko, waaw.
Voilà, bu ci ñii loru, bu ci ñee loru, parce que laa dara wala diraaran, bul lor te bul nangu ko la lor.
Wallaay ndeysaan. Très bien. Jërëjëf Cheikh Tidiane Niass. Cheikh bi, li ñuy wax ci wàllum justice, gis nañ justice ku demee ni ñii maam waa opposition bi ñaanoon nañ autorisation ni dañuy doxu ñaxtu. Bi ñu leen mayee ñëw nañ fii wax ci Ousmane Sonko, ku demee ni làmmiñu daaru génn na tontu leen. Ñoom nag lancé woon nañ appel procureur ni ko assisirul ba fii ak 24 heures, ku demee Assane Diouf waxoon ko ñoom kii ñu delloo ko sax. Procureur def na loola, jàppoon na làmmiñu daaru Boy Dakar, tëj nañu leen. Keroog taxaw nañ ñu renvoyé ko ba suba incha allah rabbi lañ war a taxawaat. Ku demee ni kii nga xamante ni mooy mais kii Géejawaay nu mu tuddati sax, Alioune Sall, moom jàppoon nañ ko waaye garde à vue la jot a yem. Lañ ko doon tuumaal ci xaalis, jël na ay garantie teg ci taabal ji. Am na ñoo xam ne daal ñu ngi garantie ñu leen di bàyyi ñuy dem, mais am na ñoo xamante ni ba léegi seen garantie jëlaguñ ko. Ku ci demee ni Mansour Faye bàyyi nañ ko mu dem. Noo gisee mbirum justice bi?
Mbirum justice moom dama ci gis ñetti anam. Anam bi jiitu mooy ñun faluñ ñu ci démocratie. Déedéet, na leer.
Faluñ ñu ñun ci démocratie.
Si démocratie. Waaw.
Démocratie mooy élection des 3 mois ñu organiser élection yu jaar yoon, toxaluñ ko. Gannaaw bi ñu ko organiser ba pare, parti bu nekk sa leader dem. Dem ci teegu bakkan, dem ci aussi tamit lu bokkul ak xeex ak sànnante xeer ak tooñ ay nit ba àgg leen ba àgg seen ba mbir mi àgg seen xol ci seeni militant di génn di jàkkaarloog yow.
Ak
Dañ ñoo fal ci ki ñu tànnal mi ngi biir kaso, kim tànn ma nga biir kaso.
Waaw.
Ñun ñi ko war a wateel it ñi ngi ci biir kaso, donte duggun, parce que ñi ngi ci biir kaso mooy ñemewuñoo wax, ñemewuñoo génn, ñi ngi ci fitna, ñi ngi làqatu, ñi ngi def suñu stratégie, suñu audio bu fiitee ñu jàpp ñu tëj.
Waaw. Wallaay wallaay.
Yàlla nag ñëw ànd ak ñun ci moment booba ci kaw askanu Sénégal yépp génn ànd ak ñun ak ay xale yoo xam ne ña ca ëpp amuñu woon liggéey, ña ca ëpp aussi tamit amoon liggéey ñemeetuñoo génn liggéey te ñemeetuñoo ndax sax faf di fanaane ci seen kër. Yooyu yëpp ñu koy doon jànkuwanteeg ba àgg si suñu leader ñu tëj ko ak kim ànd ak kam ànd ak génn dans une semaine campagne. Ka fi nekkoon président am kum jiital, kooka nekkoon ci dëkk bi yaataa yimbe te jot te kee génnagul. Waa kooka bu génnee ci loxoy justice, atta ba muy dem campagne sax justice setalagu ko. Ba muy dem campagne kon mu ngi ci loxoy justice.
Amutoon parti.
Merci.
Ndax dañ ko tasoon.
Léegi kooku génn ci injustice boobu jël réew mi. Ci injustice lañ mënoon a defee réew mi. Mooy lan? Mooy képp maanaam ngalam nga ci ñu agsi ci mbir mi rek. Képp koo xam ni tuddoon nañ la ci ay dossier garde à vue, maanaam semaine boobu semaine garde à vue la waroon a doon.
Ñoom ñi.
Ñoom ñëpp kenn wër maanaam amutoon xaar ay justice ak naan déedéet. Ñu ne bëreet aussi tamit, ñu ne bëreet aussi tamit mbooleem luy aéroport ak luy frontière ñu tëj ko, fexe créer ay nit ñoo xam ni dañuy suivre nit ñooñu, fexe ba mbooleem renseignements généraux nekk ñu dolliwaat ci, fexe ba aussi tamit mbooleem nit ñoo xam ne ñu ngi leen doon tuumaal ci seeni milliards ak ci ñu rey nit ñi, ñu sur écoute seeni numéro dem ci Orange, am nañ doole jooja. Mais toog tey ba tey Orange mooy jàllale publicité livre président Macky Sall. Orange nekk ci envoyé nañ ma message bi.
Laa ilaaha.
Te état bu Sénégal waroon a teel a jug ci loolu, defu ko. Macky Sall toog Maroc di contrôler tey Orange bi ba Orange di maanaam xaw ma luñ fay la, xaw ma du luñ fay wala axlam, mais lu mu ci mënti doon Orange moom mooy jàllale livre président Macky Sall bi nii ci ay message.
Seet noonu la mu jaaduwut.
Te livre solution nekk fi bu Ousmane Sonko jàllale wuñ ko ak yeneen ak yeneen.
Fa fayut na Sonko fay.
Waaw, même bu fayul laa la wax, même bu fayul état bi bala ñoo jàllaleel dara président Macky Sall, état bi am nañ ci source yu wér ne war nañ ko jàllale.
Waaw.
Macky Sall bu fayoon ay milliards dañoo war a téye milliards yooyu ak Orange ne leen bu leen ko jàllale, bu leen ko jàllale ñu génn leen dëkk bi ak koo mën a doon.
Waaw, war
Léegi loolu doyut, ñu ne booy yi nga xam ne ñoo doon défendre projet bi démb, booy yi nga xam ne fajar lañ daan convoqué Ousmane Sonko, ñu jógee Touba dagg paas, ñi jógee Kaolack, ñi jógee feneen, booy yooyu ñu téye leen. Mansour Faye di rakk ci soxnaay président Macky Sall mi fi nekkoon mën a jël suñuy milliards ci luñ ñuy wax plaque carte yi, plaque oto yii, mbiru ndox mii ak yeneen ak yeneen, yaa ngi dégg yi ñu ko doon tuumaal dégg guñ ci dara. Ñu ne épinglé nañ ko ci beneen coow loo xam ne yaa ngi dégg coow loola xamuñ ñu mu demee, jëkk nañ jékki-jékki nañ gis Mansour Faye génn, xamuñ Mansour Faye dafa joxe caution, xamuñ Mansour Faye dañ koo setal, xamuñ.
joxe. Nee nañu preuve yi mu ko tegal daal doy nañ.
Waa léegi bu fekkee Mansour Faye preuve yi mu leen tegal doy na leen, kon ñoom yenn preuve lañ amoon ba jàpp ko.
Waaw, dañoo yaakaaroon ni lii li Mansour Faye di wax du ay preuve, mais bi ñu ko tëjee di diglu
Man pour man justice du preuve, pour man justice du diw mi yoroo la ma preuve, déedéet. Képp ku ñuy oolu ba lañ laa oolu am na loo def yow bañ am fuñ jog gi ñoom ba oolu la.
war nañoo ami preuve.
Beneen bi boo leen indilee preuve yu leen doy it war nañoo wax ak askan bi preuve yi nga leen jox lan la, parce que askan wi kat am nañu ci daan bàkkaaru naan Mansour Faye suñuy milliards, rakk Macky Sall ji nu mu tudd Aline Sall suñuy 400 000 bokk na si ñu ko doon laaj ak yeneen ak yeneen.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bàyyi san man de moom sama jàng àggul ci yor ministre de l'intérieur wala ministre de la justice, waaye ñaari bu ma ci yoroon amul ke maanaam 24 heures ma tas APR. Barke Cheikhul Yane, xooluma lu droit wax, xooluma lu yoon wax.
Ndax daa tasoon sa parti rek.
Pas non non non, moom mënutoon tas sama parti. Fàtte nga Baye Assane bañ fi waxee tas nañ parti Pastef, maa ki njëkk a toog ne tas dina l'islam moo gën a yomb tas parti Pastef.
La ilaha illallah.
Maa ko waxoon fii bañ gaay waa waaw ba waaw monte seeni mbir rek lu ne ñu wax ko, mais booba la ma doon wax dama ko gisoon man te ñoom bokkuñu woon ci li ñuy wax.
Waaw, daa ko waxoon bañ indil la si ay problème, ay détails naan lu tax ngay tëkk di islam ak
Mais bref, li am importance mooy opposant bu ami milliard jàmmaarloo ak yow, denc ay milliards am, Di jënd ay quelques ci ay ñuy ooye ay journaliste. Ku mel ni Madiambal, ku mel ni Cheikh Yérim, ku mel ni am na télé yoo xam ne boo fa waxee Ousmane Sonko, directeur ba dàq la. Wala njiitu presse ba dàq la. Waa yow, naka nga mën a jëlee réew mu mel noonu, Baye Assane? Nga bàyyi nga maam ngay jàpp ay milliardaires di leen bàyyi. Xoolal Mansour Faye li mu dajale Ndar. Dalay leen loolu du mbooloo. Mansour Faye ñaari nit toppuñ ko.
Bari na mbooloo.
Mais parce que.
Même Aliou Sall dafa bari mbooloo démb géej, waaye duy na ko ba mu fees, maire yi di ñëw moom xam naa ne.
Xam ma ne Ma ne fa muy mujj, man maa la ko wax fii, déglu ko, jàpp ko, bind ko.
laajaatee nañ ko fal.
Fa muy mujj mooy nii mbir mi doxee. Bu ci président de la République jugut, premier ministre jugut ci, ñu indi ay mbir yu sévère. Ñoom ñooñu ñëpp, dossier yi leen épinglé, ñu teg ko table ji. Ay leen politique en attendant ñoom bu leen dëkk ci daray politique. Tas parti APR. Pourquoi ñu war a tas parti APR, dissoudre ko? Milliards yi ñu wax ne APR leb na ko. Yaa ngi dégg li ñu wax ne am nañ ko ci, leb nañ ko FMI ba pare, ñu nëbbu maanaam Ñu nëbbu chiffres yi ak yeneen ak yeneen.
Chiffres yi.
Loolu jar nañu tas APR. Beneen bi ci des mooy xale yi ñu rey te xamaguñ yan condition lañ leen reyee, nervi yi daan génn ci terrain bi di buntu xatal ay Sénégal te xamaguñ lan moo taxoon. Ñu daan gis ay pick-up yi daan dugg ci biir parti, comment dirais Siège APR.
Siège APR.
Siège APR boo demee fi ñu ko tabax rek illégal la. Parce que maanaam société bi ko moom du moomeelu Macky Sall, moomeelu Sénégal la.
Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk yi ñu jël benn xaaj moomeelu ko APR te mu nekk moomeelu Sénégal, dañ ko war a tas ca sansa. Foofa noonu ñu tabax APR, ñu xool leneen lu ñu ko def loo xam ne askan bi mën na see jëriñu.
Mën naa doon kaso. Pour ñu wàññi ñi rëbës yóbbu.
Non, foofu ni ñu ko tabaxee ba doo nekk kaso, du tàng, day féex.
De loolu kaso yi daa war a féex.
De kaso daa war a féex. Yow watoon nañ la fi, Macky Sall watoon na la fi.
Mais kaso daa war a féex.
Déedéet Assane, dëgg nga bëgg a dégg, dëgg nga bëgg a dégg. Waa APR yi méngoo wuñ du naa la ko nag.
Waa kay wat na ko ni xanaa ñi mu wutut kay waaye.
Man nag watuma, man nag watuma.
Da ngaa daw.
Déedéet, damaa làqatu.
Da ngaa daw bi nga fi dawee, mais man dong maa xamoon fa nga ne.
Damaa làqatu woon. Daw Daw ak làqatu du benn, damaa làqatu woon.
Da ngaa daw. Loolu daw la kat.
Waaw, daw ba raw si jaamu Yàlla bokk. Waaw.
Waaw.
Li am importance mooy ma koy wax mooy justice, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice. Bañ leen falee, patriote yëpp dañoo tàccu. Def ay vidéo ci yéen. Di am lu ñuy xaar ci yéen. Xaaruñ pour ngeen protéger ñu ñun, déedéet. Mais nag bu leen sàggan ba ñun buñ waree protéger ki tax ngeen toog foofu, seen justice bi jàpp ñu tëj ñu. Déedéet, maanaam tey ki tax ñi tëj booy Làmmiñu Daaru ak booy Dakar ak yeneen booy, ki tax ñu tëj leen muy dañ doon défendre président Ousmane Sonko. Ñu tëj leen. Man nag li may wax toujours moom laay wax mooy man Cheikh Tidiane Niass, boo xaree sama xol bii, ki ànd ak Pastef, ki ànd ak Pastef dàllam moo ma gënal milliardu ki àndut ak Pastef ak kum doon. Problème bi nag man daf maa fekk ca àll ba may def tournée. Yaakaar naa mi ngi ma fekk jour bi ñu leen tëj dëkk bu ñuy wax Ngodi ba.
Ngodi ba.
Ca côté Kaffrine. May def tournée war faa jóge jàll côté Karma Jabel. Bi ma ko yëgee mënuma cee artu parce que foofa pour nga am réseau problème la. Te aussi tamit pour nga am connexion bi nga soxla problème la. Moo tax ma ne naa bàyyi ba ñëw Dakar. Naqarlu téye gi ñu leen téye. Parce que ba muy métti démb, ñun ak ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi, bokk ndey bokk baay. Tey bu naqadee it dañuy taxaw ci seen gannaaw, soutenir leen, ànd ak ñoom, ñaanal leen ba Yàlla génn leen.
Yàlla génne. Léegi seex bi, ñu gis ma Madiambal Diagne bi mu demee si aéroport bi ñu dëpp ko, mais bi ñëwee daal def nay pexe ba dem, ñu jàpp soxnaam, jàpp doomam, jàpp sax ab sëriñam, dugal ci kaso bi, moom di ko xaarandi ba léegi nag ñëwut, waaye ma nga bitim réew nag, bët bu set mu wax ñu defal ko journal yi. Noo gisee loolu? Ay bien yenn yéen ñu ngi ci teg loxo.
Li ma ci gis benn mbir képp la. Mooy justice ku mu bëgg oo dans 20 jours, xam ne daf ko war a woo.
Waaw.
Képp ku daw it bañ yombalal ko dawam it, kooka wane na nam mel. Mooy képp ku daw démb yaa doon toog fii di wax Ousmane Sonko tapet la, dafa dem nëbbatu ji Casamance. Waaye Ousmane Sonko Sénégal la nëbbatu de. Génnul ci réew mi. Nangu nañ passeport am it, mu toog fii cons ko ba mu jeex ba Yàlla may ko tey mu jiite. Première maanaam noble, première noble mooy nga nekk sa réew, sa justice réew oo la, nga faire pour dem jàkkaarloog sa justice réew pour rendre compte lan lañ lay doyee. Beneen bi ci desit mooy yëf yi fa mu déparé moo yàgg avant Madiambal. Ñetteel bi it mooy ñoom bu ñuy wax, képp koo xam ne mi ngi APR di wax, Karim Wade du sa morom. Ndax Karim dafa génnoon ànd ak baayam Justice soxla ko, oolu ko, mu xam ne bu ñëwee dañ koy téye mu ñëw. Beneen bi ci desit mooy justice frontières yi suñu bëggee. Maanaam li ñuy ooyee nit ñi, buñ ñëwee ñu mën a téye nit ñooña. Nañ saytu frontières yi. Surtout frontières yi. Assane, Kaolack gi laa dëkk. Pour mu dugg Gambie, am na yoon yoo xam ne bu ma fa awee nit mën naa faa ba dugg Gambie.
Te doo gis montage.
Déedéet, ban montage? Montage mënu laa gis.
Pape Malick Ndour de wax na loolu.
Poroxaan gii rek boo fi awee. Yaa ngi dégg Kaffrine. Poroxaan wala Kaffrine, Kër Madiabel. Ñettee foo ci aw dugg Gambie. Foo ci aw génne Gambie. Te mbindeef mënu ko xam. Léegi nag dëkk ya nga xam ne obligatoire la boo fa mën a jaar, dëkk yooya nañ fexe xool naka la ñuy def ak ci yu mënta ñàkk ba dafa teg ñi nga xam ne dañoo sévère.
Mais est-ce que loolu Est-ce que loolu wax ni képp ku yoraloon dara ci état benn poste mayetuñ la nga génn réew mi, wala sooy génn réew mi ñëwal yëglu, est-ce que gënut? Ñoo ñëpp xam ko, waa bu ko defee ñëpp xam ko.
Waa te Det comme ñi yoroo leen état lañ mën a oolu. Ñuy ut pexe di daw. Boo waxee loolu kenn du fi des di.
Maa nga dëgg de.
Ko fi des ñu fay daw.
Maa nga dëgg de.
Lem important daal mooy Madiambal def na man nam. Mooy moom peut-être xam na lim def ba tax mu daw.
Mais alalam ji ñu bëgg a teg loxo nag.
Ah, état bi war a teg loxo alalam kay, parce que moom wane na ne dëkkatu fi. Parce que Sénégal lay dañuy aay am ñaari passeport, moom am na ñaari passeport. Beneen bi ci des it mooy bu fekkee alalam jooju dañ koo téye. Téye ay soxnaam.
Téye sëriñam.
Téye waa téye kiñ yaakaar wala kiñ wax ne mooy sëriñam.
Waaw.
Parce que ñooñu genre Madiambal gi danañ am 5000 sëriñ. Waaw, peut-être nag kenn ci kenn ñu ciy wax ak kenn rek, waaye genre Madiambal gi danañ, parce que ku jubadi da ngay
Saraxe sa soxna, saraxe say doom, saraxe sa sëriñ.
Saraxe sa kër, saraxe say kër.
Ah.
Bu demee ba àgg foofu ñëwut nag, dëgg-dëgg nag ci li ma gis mooy lépp luñ gis muy moomeelam nekk Sénégal, nañ xam ne kon moom Sénégal ñoru ko.
Mais est-ce que duñ jox soxna am téléphone mu woo ko wax ko ni ko daal man sonn naa, ñëwal ak yooyu ndax mu ñëw?
Jàpp nga ne nobee na noonu jabar.
Ah, waaw, xam naa ñu ngi xëcc jeexal. Modap fu ngeen toll ak seen kii ak yooyu, Modap de moom.
Waaw, ñi ngi doon doxal. Ñi ngi doon doxal de.
Kuy président bi fi mu toll nii?
Imam Tahirou.
Imam Tahirou.
Imam Tahirou, waaw.
Ah, moo ko yor.
Mooy président bi ba tey. Dara dara folleegu ko.
Moom mi ngi si waa affaire daara yi la nekk léegi.
Yan si?
Nu mu tuddati sax, ñi nga xamante kuréel yi ñu dénk daa mbiri daara yi. Daa mel ne nekkatul pala de.
Waaw. Loolu des naa ci am lu ma leer.
Ah, yëgoon ni jóge na foofu ba léegi ñu fal ko feneen.
Waaw. Ah, loolu de yëguma ko.
Yow yaa topp ci moom di.
Ah déet, après bi man mi topp ci moom bañ koy fal yëguma ko di. Man mi topp ci moom it faluñ ma di, moom lañ fal di.
Mais nit ki boo toppee ci moom kay, information bu xew ci moom war nga ko yëg.
Ah, yëguma ne jóge na pale de. Li am importance daal xam naa ne Imam Tahirou mooy président, man maay vice président, Cheikh Ahmadou Bamba Diop mooy coordinateur.
Waaw.
Damay dégg nag ay détails ñu naan Modap warul am président parce que parti bi benn président moo fi am nangam. Xanaa loolu tey la.
Waaw.
Ba muy métti ñun ñoo ko doon ooy président di.
Waaw.
Kon tey bu fi bu nanguwuma wala man sama xel mayul ma kenn toog fa naan nangam, parce que it Wolof Njaay nee na ku soxore sa ndono sa neey ñaaw. Imam Tahirou Fall mooy président Modap, Cheikh Ahmadou Bamba Diop mooy coordinateur Modap. Keroog kañ lay dëñ mooy ñu def réunion voté ko, li ëpp ci Modap coordonnateur yi, yaa ngi dégg, raison yëpp ñëw dajee, ñu ne tey dañuy fal coordonnateur. Même Cheikh Omar Bamba Diop coordonnateur am officiel ut. Niñ falee Tahirou falee ma ko, falee ko keneen lañ ko falee. Tahirou it président am jim doon ñu nangu woon ko ca loola la ko président de la république falee woon. La ko président fole nag man xaw ma ko, fole nañ ko it yëguma ko woon.
Si mbiru daara yi de yaakaar naa ni ñi saytu mbiru daara yi daal.
Waaw. Waaw, folli nañ.
Su ma juumut si loolu la nekk, su ma juumut foofu lañ ko fal léegi, su ma juumut.
Waaw.
Mais dinaa ko gëstu fii ak kii lu ma si waaye yaa ko war a gëstu sax man.
Non, man aw ma jot bu bëri boobu sax.
Yaa topp si moom.
Xam nga man jot laa moom.
Yaa topp si moom.
Yàlla xam na ne lii yëpp yaa ma ko yëgal sax. Barke Muhammad. Damay Assane, damay xaw a xat de. Nee naa la fi mu toll ni futur maire la, am na yu ne sama bopp yeneen yu bokkul ak yooyu.
Waaw, léegi futur maire si Modap googu yow mi ak Imam Dramé. Fan yee jàll defoon ngeen fi sorte bu tàng jër ba yëngal daal bu baax a baax a baax a baax. Léegi ba raxasu ngeen sa ba set sa yëngal boobu, wala yëngal boobu da ngeen ko war a yëngal yëngal ko rek.
Waaw, man en tant que ku bokk kër religieux, nekk mu ne moom portugais aussi tamit di sët ci Maulana Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass, Pour mu leer. Bokk ci aussi tamit ñi Léona Niassène di déglu xalifa bi ba suuf. Ci ay information yu jógee ci état ak information yi nga xam ne dana defar kër ga. Kon man dama am ñaari profil. Mooy man Modap dafa ñëw fekk ma ci parti bi, fekk ma liggéey li ma doon ci parti bi ba mën a doon ki ma doon. Modap siiwalu ma, man damaa doon ki ma doon xeex ko ba siiw ci biir Modap. Man nga ne tey ña jiite Modap seeni image boo leen tegoon démb ak tey yëpp teg ma, man lañ ci gën a xàmmee ka ñoom. Kon man Modap defuma ni ma mel. Au contraire, dama bokk si ñu yëkkati turu Modap bañ xam Modap. Pour mu leer. Kon man nekkul damay ut ay bunt ci Modap ak ba tax may yëngal, non non. Man ba ma doon wax, dama wax en tant que président mouvement jeune marabout de Léona Niassène. Wax en tant que aussi tamit ku bokk ko religieux. Gis di gis loo xam ni mun naa yàqal lu baree bari, yàqal état bi. Te démb loola la amoon, ñu bañoon état bi doon xeex, doon ko xeex ak ñeneen ñi. May bañ état bi yàqu la ci loola, ma jóg artu. Ba ma jógee artu it, la taxoon ma artu, ba ma ko gisee it, fan la am doo sukkur Ousmane wax na ko. Mooy bi mu ñëwee Kaolack, toog nañ ñëpp toog, loolu doy na maam, doy na sant Yàlla. Mu ne Serigne Cheikh, gis naa parfois nangam ak nangam, waaye alhamdulilah maag yow dañoo bokk jikko. Te nit bu amee lu ko métti da koy wax. Bi nga ko waxee dégg nañ ko, waaye maa ngi lay xamal ne Ousmane mi nga xamoon démb, wala ñun ñi nga xamoon démb ñoo nekk ni virgule changé wut ci ñun. Malgré nag parfois mu am ay difficultés yoo xam ne intérêt réew mi day ñor ba duñ am jot. Ci yu baree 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 bari nangam nangam. Kon man bu may kaas, bëgg naa nit ñi di ma déglu. Mooy man dama bokk ci kër religieux bu mag ci réew mi, muy kër El Hadj Abdoulaye Niass, kër Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass. Gis loo xam ne état war na ko fa def te defu ko fa. Ma dox ci suuf ba sonn pour mu doxee ko wala mu def ko fa, amul. Su boobaa nag damay am plein droit pour génn wax askan bi, comme ni Ousmane Sonko di amee plein droit bu gisee lu ko naqari ci état bi, génn wax askan bi.
Waaw, est-ce que mënoo woon a wax ni waxuma si turu Modap, ndax ne ñi la doon tontu yow daanaka waxuñu daal, waa dañ ni waa Modap buñ ñu fontoo.
Waaw.
Ñii biñ faloog léegi ñaat nit lañ si fal, lim si ñu bëri ni fal nañ leen, loolu rek war naa doy, ndax ñooñu ñu si fal ñëpp Modap lañ bokk. Ah, ñoom ñu nekk fa ba tey di xëccoo ay poste yaag imaam, kon mënoo tax nga ñu nappaaje Modap de.
Même ñi doon xeex sax, poste lañ doon xeexal. Parce que Président Diomaye ba ko Ousmane Sonko ne ko yow laa jiital, waxu ko ne ko xeexaluma poste, xoolal keneen.
Doon xeex. Wax nga dëgg de.
Ministre yi amul kenn kuñ ci oo di ko nommé ne ko kaay ñu ngi lay nommé, nga ne xeexaluma woon poste.
Waaw, mu ni soxla moom.
Nit mënul jubbanti mbir te bokkul fañ koy jubbantee.
Waaw, loolu de am na.
Nit mënul defar dara wala muy defal ña àndoon ak moom di xeex te boole wut ñooña ca liggéey ba. Ba xeex jotee dafa am ñu neutroon, am ñu àndoon ak yow. Bala ngaa defal ñu neutroon, defalal ñi àndoon ak yow.
Est-ce que ñi àndoon ak yow est-ce que ñi àndoon ak yow mën nañ li ko neutroon man?
Ñi fi doon toog démb Bien sûr, lu ko raw. Waaw, tey exemple rek laay joxe. Liñ jox Djim Dramé mii, am na ku ñuy wax Mansour Ndiaye. Mën na lu ko raw, ay diplôme matee na ko.
Xeex na.
Mansour Ndiaye laa la wax, moom lañ jiital ci troisième adjoint kii ci affaire aj gi. Weesu na xeex. Cheikh Omar Bamba Diop mën na lu ko raw liñ jox Djim Dramé mii.
Moom jox nañ ko.
Waaye exemple laa lay jox. Exemple, avant ñu koy jox, avant ñuy jox Cheikh Omar Bamba Diop lañ jox Jim. Jim lañ ko jox ci moom. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir Modap te xamuñ leen te seen jàng raw lool fuuf. Waxuñ nag ne liñ jox Jim, Jim mérito wu ko, mérito na ko ci côté yëpp, mais dama ni même moom biñ ko joxee na oo waa Modap ci liggéey biñ ko jox. Ubbi ay bureau. Yaa ngi dégg, kër religieux yi moom Jim bu cay dem, ñun ñu nekk Modap duñ ko yëg. Déedéet, kër religieux bu nekk am na fa xarit bu fay dem, noonu lañ cay yem. Ñun loolu lañ doon kaas. Man Bassène kay ma xamal sama jikko fii nga xam ko tey.
Bi mu ñëw lew na yëgoo?
Yëguma ko.
Da ngaa yëg ni ñëw na fa ba dem.
Ñëw naa ci yëg, ñëw naa ci ñëw gi. Mais ci même jour ci toogaay laa yëg ne moom mi ngi kër xalifa bi.
Après ngeen gis waxataan.
De gisuma ak moom, gisuma ak moom. Doomu xalifa bi moo ma oo wax ma ko, fekk maa ngi fa doon ñëw di am lu may indil xalifa bi. Yaa ngi dégg, dama ko doon indil àddee montre ak parfum ak yooyu noonu. Bi ma ñëwee yem ca ma ñëw toog.
Mais est-ce que moom mi ngi leen di suivre? Est-ce que xam na leen ba tax yéen mënu leen a bind leetar dem ne ko ñun la waa Modap dañ doon Dañoo bëggoon nga ñuy contacter.
Waaw, loolu kilifay Modap bi ñoom ñoo koy def après. Loolu kilifay Modap bi ñoo koy def. Man li ma mën a wax mooy, pour mu leer, pour que dire vrai, mooy président Diomaye moo ñëw lew na toog ne keroog ba ñuy fal Modap dañ ko fal ngir kër religieux yi. Nangam ak nangam ak nangam. Kër religieux yooyu nag, seen doom Cheikh Tidiane Niass mii teewaloon na ba ñuy sos Modap, kër gi teewaloon Modap ba moom lañ fal vice président Modap. Président Diomaye moo ko wax ci gémmiñam, lew nañu seen xalifa bi toog, ñëpp toog. Léegi ma retourné waat moom président mi wax loolu. Yaa ngi dégg, ma gis Djim Dramé mi mu fal loolu, Suy ñëw lew na Cheikh Tidiane Niass moomee président reconnaître àdduna bi ñu ñeme dëgg reconnaître ko ca ba mu méttee. Cheikh Tidiane Niass moom inconnu la ci loola. Kon man danaa taxawaat teel a wane ne man kenn du ma dëgg tër ma rey ma te du ma yuuxu.
Yuuxu de yomb na, war naa mën a bàyyi nga yuuxu de.
Loolu moom dem loolu moom, mais bref kantaa nag après problème mu Modab ak nangam ak yooyu moom wax dëgg naa gëj naa ko pour muy leer. Man su ma waxee damaa wax en tant que président mouvement jeune marabout de Léona Niassène.
Waaw.
Su ma waree wax ci lu soxal Modab it, su may wax danaa préciser wane ne lii may wax Modab la.
Pour mu leer.
Pour mu leer. Mooy keroog bañ jëfee seen jëf yooyee ñu amoon ci député yaak ci nangam. Fii laa toog nga dalal ma. Ma préciser wane ne li may wax Modab la soxal, ma wax ko mu jeex.
Wax nga dëgg de.
Mooy lan? Mooy kuréel yu ci ëpp. Li leen wan loo gannaaw Assane ak luy indi problème mooy mbiru lobby.
Lépp yow.
Ànd ak diw, ànd ak diw, ut ay booy suuf ñuy ruux ñii di def nii, même bu falte ñëwee wala bu ay mbir ñëwee yaa ngi xool ñoo ca jox wala ñoo ca naam. Loolu mooy yàq kuréel, mooy yàq ànd. Te man Yàlla daf maa bind mënu man du ma naa fekk lu ma gis luy yàq danaa ko dénoncé, lu ma gis luy defar mu ñeel Pastef ñeel parti bi danaa ca nekk xëy ba ngoon, du ma ci xaar kenn. Waaye nag kenn du ma tër rende ma man ak koo mën a doon nag.
Koo mën a doon.
Mooy man ki ma doon. Comme démb nga ma joxoon cër bi ba ñuy xeex, tey nga bëgg a rocc cër bi jox ko ñeneen ñoo xam ne démb xeexuñ, ñu ngi noturoon. Kooku du ma ko nangul kenn ku Yàlla bind. Mooy man li ma gëm devant tout mooy patriote Pastef, don de soi. Don de soi ba ñu oote mooy ñi àndoon ak yow xeex ba seen deret tuuru ci suuf. Bala ngaa dem di may ñeneen deret, may leen deret ñoom ba pare.
May deret ñoom ba pare. Am na solo seex bi, xam naa kon ñu def noonu tàggatoo ba beneen yoon nga ñëwaat mu gën a yaatu.
Li may tàggatoo mooy bu ànd ak ndogal Yàlla fan yi da ngeen ma gis ma génn sorti.
Sorti.
Ndax am na waa APR yoo xam ne démb dañoo bokkoon ci ñi doon xeex projet bi, di joxe ay millions pour projet bi bu mu dem fële ca Kaolack, di dem kër sëriñ si. Bokkoon si ñu joxe woon ay maletu xaalis pour Ousmane Sonko bu mu dugg lew na. Ñooña nag danoose leen ci côté yëpp jot na jamono ji. Nañ parce que man mënuma comprendre, maanaam am na ñoo xam ne régime bu fi ñëw ñu pare pour ànd ak yow. Te pare maanaam te képp ku ànd ak régime booba pare nañ pour def la booy yow. Man nag man encore une fois du ma booy kenn.
Yow dafa
Man du ma booy kenn, du ma pro kenn, pro président Ousmane Sonko la. Na leer, pro président Ousmane Sonko la. Am na nag ñu bokkoon APR ñoo xam ne mën nañ leen a tolérer ndax mësuñ leen a dégg ñu jël wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Mën nañ loolu parce que politique loolu la laaj.
Wax nga dëgg. Waaw.
Ci seen xalaat, ci seen expérience, ci seen lépp. Mais am na foo xam ne nag bu ñu fa yeggee, président Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan. Mooy Kaolack dafa soxla changement. Kaolack dafa soxla maire yi bu bëgg Kaolack. Kaolack dafa soxla aussi tamit maire yi boo xam ne fu mu la fëggee nga am, fu mu la fëggee am la. Fu mu la ooyee jot la. Xam nga ko. Reconnaître ko, xam jàmbaaram ci Kaolack, xam jàmbaaram ci parti bi, xam jàmbaaram ci liggéey. Kaolack maire bu mel noonu la soxla. Dafa soxla it maire bu am kilifa. Boo xam ne yow président Ousmane Sonko boo ne ko defal mu def, baal mu baax. Loolu nag bu ñu fa àggee, ñu ngi lay tàllal ne la tànn maire yi bu jotee, jour bi nga war a tànn ki war a jiite Kaolack, na nga ci xalaat une semaine, bu ci xalaat benn fan.
Wala mu ñëw waxtaane ko.
Waaw.
Kaolack ay yoon.
Te beneen bi desit mooy boo koy jiital kooka, na nga xool ñi nga xam ne bëgg nañ Kaolack nga yebal ko, wala moom mooma ngay tànn nga oo ko waxtaan ak moom ci intérêt Kaolack, mu ñëw waxtaan ak ñi nga xam
Doon yow est-ce que doon yow ngaan moom?
Waaw, bu ma ne moom.
Bu la dee tànn yow na laaj.
Man gëm naa ne man lay tànn. Bu dee bëgg Kaolack la ñuy tànnee Kaolack, intérêt Kaolack la ñuy tànnee Kaolack, jub la ñuy tànnee Kaolack, sincère ci parti Pastef la ñuy tànnee Kaolack, bëgg changement wu Kaolack la ñuy tànnee Kaolack, gëm naa ne man la ñuy tànn.
Yow la ñu tànn, mais yéen ñu mel ne yéen fi mu ne nii Pastef Kaolack même am na ñoo xam ne bokk nañu APR, mais Yàlla dogal na am nañu moyen te yéen amu leen moyen. Est-ce que ñooñoo du ngeen dem jege ji leen ndax ñu mën leen jàpp seen moyen, wala da ngaa bëgg rek ñu abal leen rek yow borom moyen yi?
Moom laa lay expliquer, ma ne la du ñëpp ñoo bon. Am na ci ñu am Non, moyen bi ci jiitu mooy moyen wu bëgg sa leader.
Non, borom moyen yi kay yow saa nga molet yi da ngaa bëggoon. Non, moom moyen xaalis laa wax.
Moyen xaalis kay ki Yàlla dénk nguur kay am na ko. Ah bien sûr, parce que heure bu ñu demee campagne, lañ war a campagner parti bi moo koy génne.
Waaw, bit si lay doon.
Waaw, budget parti bi koy génne, du yow. Leneen li ci des mooy
Kon ku yaakaaroon ay molet pour ñëw ngeen doon ay booy ay booyam.
Non, man du ma booy kenn, nay leer, man du ma booyu kenn. Te buñ ca yeggee yàggatu dara, danañ xam ne man du ma booyu kenn. Am nañu bokk biir APR, am na ñoo xam ne seeni parti bopp lañ bokkoon, nekk ay góor wala ay jigéen, bëgg am nuñ doxee noo xam ne daf dañuy am ñuñ bëgg a def booy ak ñuñ bëgg a def booy. Loolu fa mu jëm classement bu rëy la, te buñ ca yeggee danañ ko xam. Man nag lépp lu ma mas a wax, teg nañ ci nit teg na ci bët.
Waaw, moom daa wax.
La preuve mooy Serigne Mboup bi ma fi tooñee, xam naa ne Du ko neex. Du neex ñu bari. Waaye waat naa ko ci Yàlla, ndam wu ma de. Moom ci jëmmi boppam, bu ma jéggaluwul ma jéggal ko. Ci ay jafe-jafe la yore maire ba mu jeex. Waxoon naa ko ci départ ba. Ba ma pelentee ma dem police, ñu jógee fa ñëw ci xalif bi. Ñaari baat laa wax xalif bi. Ñu danañ def mbooloo dem ci xabru Maam Alaaji Abdoulaye Niass, danañ ko kalaamee ak Maam Alaaji. Su fekkee Maam Alaaji xutbu la, waliwu la, na dox suñu digganteeg moom. Nit musuma yóbbu police man. Moom moo ma njëkk a yóbbu police. Man ñaari nit ñoo ma sa joteeg man bokk ci projet bi, ma nar leen yóbbu police. Keroog yow Baye Assane, ba ma ooyee na ma baal damaa ba. Leer na.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ba ma ooyee na ma baal damaa ba, kenn ki pelente woon naa ko ba ñu war koo oolu. Damaa mujj retiré pelente bi, oote na bàyyi naa. Ndax sa jëmm ji.
Waaw laay wallaay.
Keroog moom it bi ma pelentee moom Serigne Mbuub, yow dox nga ci ay jéego, woote na Cheikh Tidiane bu mu dem nangam, bu mu dem nangam. Woo nga ma ne ma bul uy ji, danaa oote ñu retiré plainte bi, ma ne la damay uy ji.
Wallaay dëgg la.
Dañ maa plainte. Yéenewuma ko nag. Waaye nag yéene naa ko jàmm.
Kon de xanaa lu oustaz Souleymane Diaw mi nekkoon fii moom lañu tëjee. Li mu doon wax kon daa mu ne dëgg la de, nee na maam ji kii.
Assane man.
Dañoo am, non, dañoo am ay kurus yoo xamante ni maam dañ ci duma yéen di ngeen.
Non, man
Mais gars yi yor ay Ah, wird yoo xam ne Ma ne ko wird yi est-ce que
du ma àgg foofu. Mais nag lew nañu seen moom. Lew nañu seen moom, am nañ dog boo xam ni képp ku joteeg ñoom bañ def ko ci xabru Maam Alaaji ba, boo tuubi jiwut laajal Macky Sall. Jamono problème Adji Sarr bi avant muy jóg la pele lañ convoqué imam ratib lew nañu seen muy Mohamed Ibrahima. Keroog bañ defee dog yi ca ba Yàlla lew nañu seen mu ngi ci vidéo yi. 3 fan lañ ci teg coowu Adji Sarr ji tàkk.
Kon kon yow bu fekkee ca nga, est-ce que kon bu ñuy woolu li ñu waral li est-ce que duñ la woolu waale?
Leneen la tal bokkul ak Mais dama ni Non, dañuy waxtaan.
Ñu sabab lii.
Dañuy waxtaan. Non, ñun dañoo ñaan.
Ah.
Dañoo ñaan, Yàlla dogal.
Ñaan affaire yi am kay.
Mais dama ni Dama ni barke Cheikh Tidiane, yéene naa sëriñ boobu jàmm.
war a woolu waale. Waaw, ñaanal ko bu baax.
Billaahi, su ma sañoon mu réussir.
Ñaanal ko.
Barke Cheikh na Ahmad Tidiane Serif it, bu ma sañoon mu am réussite totale, ndax doomu daara la. Di jàngkatu alxuraan. Jël alalam di def kokki ñu yëg ko. Waaye am na loo xam ne martaba du jéggale. Beneen bi ci desit mooy képp ku koy dugal ci tontante, ku wax mu tontu la. Tontu fadilut yóbbu Seex police, joteeg waa Pastef bu Kaolack nangam, na ko arrêté. Baaxul ci kilifa. Kilifa doo def lu xew nga tontu, doo def sa njaboot gi ku yëngu nga yóbbu police. Doo def nga, parce que mu neex ak mu naqadi, actuellement Serigne boobu mooy mairie Kaolack. Moo jiite mbooleem ku nekk Kaolack. Moom mooy dogal li nga yi ëpp ci li nga xam ne moom mooy dox, mooy doxalinu Kaolack. Te doomu daara la. Ñu bokkoon si ñu ko campagnal. Mais li ma koy conseillé moom Serigne Mboup mooy su ma sañoon, buñ ko dugalati ci ay tontante. Buñ ko dugalati ci xeex. Te jàpp naa ne loolu dana ma ko may ñu am plateforme yuñ dajee pour waxtaan te ngir intérêt Kaolack.
Wax na ma ko, incha allahu rabbi, da nga ñëw nga toog mu toog yow. Si sa paas nu mu tuddati?
Sama paas kii damay bañ publicité.
Ah.
Waaw, comme yéen da ngeen fay publicité.
Da nga toog mu toog. Ngeen def waxtaan ak askan wi. Waxtaan ci Kaolack. Waxtaan fi mu jëlee mairie bi, fa mu ko jëm, na ngeen def ak yow it yooyu say mébét. Yëpp da ngeen ko waxtaane, Sénégal gépp seetaan ko, incha allahu rabbi. Loolu moom maay promoteur bi te incha allahu rabbi noppi na, yow rek laa si doon wax war a waxtaanal.
Incha allah.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñi ngi lay sant Assane, di la gërëm, di sant téléspectateurs yi ñu doon seetaan fii si Solution TV.
Nga ñaanal sëñ Fallou Goumbala yi.
Sëñ Fallou Goumbala moom mooy kan?
Mooy technicien bi.
Ah, sëñ, waaw, sëñ Fallou Yàlla xam nga benn jour dama laa seetaan, ñu ne la diw, nga ne diw du ma wax ci moom. Waaw, ndax ku ma woo du ma la woo. Moo tax may laaj sëñ Fallou mooy kan. Sëñ Fallou, Yàlla fëgg sa bopp bi. Ba nga wér ak jàmm. Yàlla defal jàmm Souhaïbou, defal ko Saa Njoogu, defal ko mboolem ñu ne ci kër gi. Waaye rawatina képp ku seetaan solution. Yàlla may ñëpp jàmm. Defal sama soppe bi président Ousmane Sonko jàmm ak réussir total. Réussir képp moom moo leen war. Defal ko mboolem ku nekk ci gouvernement bi, rawatina président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla may ñu Kaolack gu changé, may ñu Sénégal gu changé, may ñu nawet ñu muurloo ko jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma amin. Mi ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di kilifa ak diine, waaye it di koo xamante ni ku fonk Kaolack la, waaye ku fonk parti bi di parti Pastef la ak Ousmane Sonko. Liggéey si liggéey bu am solo boo xamante ni mu ñuy neex ak mu ñuy naqari teg nañ si bët. Kon ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal ko tawféex. Ñu nit wax dëgg Yàlla day sunub xarit, di sunu wëllëre, ndax bu ko neexoon mën nañoo xeeb, wala bu ko neexoon du ñu boole si programme am. Mais lu ëpp ci li muy def, bu koy def dina yóot téléphone am woo ma ne ma ah lii ak lii de laa bëgg a def, loo si xalaat. Loolu nag doonul lu ndaw, tey lu rëy la ci man. Léeg-léeg mu am lu ko metti mu nar a lijjanti woo ma, bu ma ko ñaanee dana ma ko nangul. Te it wax dëgg Yàlla si Yàlla di wax dëgg te Yàlla tax, xañ na jiwu moog ko, ndax amul lenn loo xam ne mas naa ko yëkkati mu nekk ci man, moo xam muy alxuraan, moo xam muy xaalis, moo xam muy yére, moo xam muy parfum, musuma yëkkati dara ne ko seex bi am Def ko suñ kóllëre. Mais dama koo téye te Yàlla tax. Waaye moom téye na ma comme ni ma ko téyee, waaye lépp loo xamante ni am na ko si ay xéewal wala mu am ko si ay teraanga wala mu dem fenn fu mu dem ñëw, danaan xaaral ma jox lii ceg-ceg mu yëtal Assane sëri ca, xaaral ma jox lii Assane am lii, Assane jàpp ci lii, Assane sa numéro lii. Loolu lépp muy def nag Yàlla léegi a tax mu koy def ak kóllëre gi ñu Yàlla boole. Kon ñi ngi ñaan daal Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla suturaal ko, waaye Yàlla yokk ay xéewalam. Ndax wax dëgg Yàlla su sañoon su maam su doon kenee na léeg-léeg mu bëgg a def dara ma ne ko bu mu si dal, moom léeg-léeg day def ab vidéo sax su ma ko teel a yëg mu ne ko vidéo bi bu mu jàll, Yàlla xam na ni Seex bi da koy bàyyi te xañ na vidéo boobu mën naa am lu am njariñ la si ñeneen, mais man comme que gis naa rek xam naa ne lii nangam su ma ko si waxee mu bàyyi. Kooku nag kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di rafetlu taxawaayam si réew mi. Wax dëgg Yàlla bég nañ ci moom, di bég si Serigne Fallou Goumbala mi nekk si xarala gi nag, ndax moom bu fi nekkee ne nii fii ba minuit mi ngi fi, ñun dañuy ñibbi sax ba ko fi, waaye dana toog enregistré di liggéey liggéeyam ba heure ñibbeem jot mu daal di dem ñibbi. Kon nag boo demee ba toog si ba téye kurus gi, na nga ko ñaanal bu baax a baax Serigne Fallou Goumbala, Yàlla sàmm ko, aar ko, sàmmal ko ay waajuram, sàmmal ko soxnaam ko njabootam, ndax ku am solo la ci liggéey bi daal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi amee initiative bi El Hadj Sandiogou Mbengue ak Sonhibu, di gërëm ñi ñu doon seetaan ñëpp, amuñu seen fay. Jërë ngeen jëf.